Dañuy ñëw ci dérive bi nga xam ne nameeku dañ ko au sein de l'Assemblée nationale, muy député bii di Cheikh Thioro Mbacké, accusation yi nga xam ne nag daal dina ko teg ci le juge Samba Kane d'avoir condamné li nga xam ne moo di imam Ndao ci li nga xam ne moom la daal di wax, mu nekk benn, dama naan, fausse information bu mu daal di joxe. Tey est-ce que war nañoo toll niveau boo xamante ne ab député bu toll ni moom war na mën a jàkkaarloog ki nga xam ne moo di Samba Kane di ko jiiñ yenn yi, ba à la fin ci la mujj ne di excuser wu par rapport ak li nga xam ne moom la daal def?
Waaw, xam nga ñii c'est des manipulés yoo nga xamante ne si ils sont fait que manipuler. Li naan àndandoo day wàlle ba ci bopp bu rëy, mais moo leen dal. Et yu mel nii moo dugal Sénégal ci toox doore yi nga xamante ni si di ci lu dugg sur la base de simples accusations fausses, fallacieuses et infondées avec une extrême légèreté. Alors dañuy déglu li nga xamante ni si moom la Cheikh Thioro njëkkoon a wax ak li nga xamante ni si moom la waxaat ci gànn moo nekk le juge Samba Kane.
Noonu it la benn procureur bu fi nekkoon nga xamante ni moo tëjoon Alioune Badara Ndao, noonu la ko ministre bi jël def ko ci cabinet, te moom moo nekkoon avocat Alioune Badara, imam Alioune Badara Ndao.
J'espère que la son kii bi dafa am benn son, mais nañ teg la cette vidéo bi nga xamante ni si justement moom moo nekk vidéo bi nga xamante ni si moom Cheikh Thioro Mbacké moom la doon jëkk wax. Alors la vidéo est là.
Maa ngi nuyu mbokk yëpp, mboolem fu ñu waaye mën a seetaane, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew, di indi benn leeral ak benn jéggalu bu gàtt gàtt, ndax bi may jëlee kaddu ci Assemblée nationale dafa ma am benn leeral bu ma doon leeral far juum ci, ndax yéen ñëpp dégg ngeen ma ne siis bi tëjoon Alioune Badara Ndao, ministre daf koo nommé ci cabinet, te loolu it laa jàppoon. Mais ginnaaw boo vérifié, ku nekk sax moom moo ko tëjoon, mu ngi moom moo ko libéré woon, muy siis Samba Kane. Te libération boobu mu defal imam Alioune Badara Ndao juróol na ko ay sanctions yu méttee méttee métti, ba tax na sax envoyé woon nañ ko ci Kaolack. Ñun nag dossier imam Alioune Badara Ndao, bu ñu ci wax duñ ci ànd ak suñu sago, ngir fonk bu ñu ko fonk, ngir taxaw bu mu taxaw woon diine, ba bépp nit bu ñu jàppoon ne doon nga nuru lu koy bund xaatal wala nga doon nuru nit ku koy teg coono, bu ñuy wax ci yow en la ñuy waxee ci yow, duñu waxee ci yow cofeel. Mais ginnaaw bi ñu waxee, leeral nañ ñu taxawaay bi mu ci amoon. Jullit nag bu tooñee am na droit maa ngi jéggalu, te ñun ay jullit lañ, amul benn intention bu bon jaxas kii ko soit ak réew mi, amul benn intention bu bon diaboliser kii ko soit. Kon buñ juumee am nañ droit ne ko ñu ngi koy jéggalu moom Samba, te di am cofeel ak contentement bu mag a mag ci moom, ndax Alioune Badara Ndao lépp lu ko nit def, bu dee lu bon la ñu ñuy méttee, bu ko nit defaree lu baax tamit noonu la ñuy neexee. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi ñu leeral ne amoon na ko ci dossier Imam Alioune Badara Ndao, te information boobu la ñu amoon tamit moo tax ñu wax ko noonu ci assemblée. Comme bu ñu amee beneen version, comme que jàpp nañ ne bi ñu waxee nit ñi dinañ ko partagé, il faut que ñu ñëwaat beneen leeral pour nit ñu partagé waat bi. Di jégalu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbokk yëpp.
Xam nga li nga xamante ni si am na, parce que yow mënoo nekk député à l'Assemblée nationale, Imam Ndao ba mu décédé ba léegi nii kenn xamut kañ la, mu nekk loo nga xamante ni si lu doy waar la, lu doy waar la. Bu mu décédé ba léegi noonu ñu am loo xamante ne si moom lañ ko fi jiñoon. Léegi Cheikh Thioro, il a été surpris, nee na bi mu gisee ki nga moo nekk de juge Samba Kane mu nekk ci wetu maître Moussa Sarr. Léegi loolu moo mu ni moom information moo amoon comme quoi que ki nga xamante ne moom moo nekk le juge Samba Kane moom moo tëjoon ki nga xam ne moo nekk imam Alioune Badara Ndao, alors que le juge Samba Kane moom moo ko acquitté ci li nga xamante ne si moom moo nekk accusation de terrorisme ñu tegoon ci kawam, ba pare daal di koy libéré. Waa léegi yow nan nga mën a ànd nit di ko xeexal ba noppi xamu ba xam kañ lañ ko libéré, kan moo ko libéré exactement ak kan moo àtte dossier? Man je pense que là c'est flagrant. Mais nag vraiment ça ne surprend pas venant de Cheikh Thioro bi nga xam ne moom moo wax ni bépp loi boo xamante ni si le gars moom moo ko andi biir assemblée, ñoom dañ koy voté te duñ ko xool. Et je pense que boobu la ñàkkoon place am ci li nga xamante ni si moom moo nekk biir assemblée. Moom mi waroon na bokk ci ñi nga xamante ni si dañ leen a war a fay, defal leen cagnotte Kopar Express pour ñu noppi une bonne fois pour toutes, parce que jàpp naa ne seen kàddu amatul li nga xam ne moo nekk ab crédibilité ci biir réew ñii. Amatuñu benn crédibilité, amatuñu benn fiabilité, waratuñu wax ñu du leen déglu. Loolu mooy nekk dëgg. Léegi nag lay am mooy que ni comme def na benn mea culpa di jégalu ci li nga xamante ni si wax na ko, heureusement ba actuellement Sénégal yi yeewu nan ba li nga xamante ni si moom moo nekk les manipulations et les Contre-vérité des gens de certains gens de Pastef, Abdallah, daanaka dootul durer 24 heures, moo ko message éphémère ñooyam. Léegi les contre-vérités et les manipulations de Pastef léegi moo ko statut WhatsApp ñooyam. Maanaam même pas 24 heures, da ngay gis ni lépp dañ koy démonter benn par benn, teg ko fële ni lii nekkul dëgg, lii moo nekk li nga xamante ne si moo nekk dëgg. Comme nag Thioro Mbacké dem na ba reconnaître li nga xamante ne moom moo nekk son erreur, ba def li nga xamante ne si moom moo nekk benn mea culpa ci même jour bi. Xam naa sûrement bu ne peut-être dañ ko waxaat rapidement ni ko pour mu rectifier ko, moom mu rectifier ko ci même jour bi ci assemblée bi mu ko waxee. Avant fois génn ci la defaat li nga moo nekk benn vidéo pour jégluwaat ci li nga xamante ni si wax na ko. Mais je pense que balaa beneen yoon, bala ngay toog di accuser nit di wax, man je pense que wax dëgg Yàlla war nga mën a xoolaat li nga wax bu baax a baax, ndax dara gën a ñaaw nit ku ñëw ànd ak ministre ak ku mënti àndal, mu toog ci biir mbooloo, nga di ko toroxal, di ko wax ay kàddu naa ko yow mi yaa def naa yaa def, alors que li nga koy jiiñ du dëgg. Loolu bokku ci ngor, bokku ci fulla, bokku ci jom. Ci Thioro nag, man je pense que wax dëgg Yàlla, sant bi nga sant da nga ko war a wuyoo, xaw a am tuuti li nga xam ne moo nekk ay teggin ak li nga xamante ne moo nekk ay worma, parce que aussi mënoo ñëw ba ca pupitre Assemblée nationale, ñu jox la li nga xamante ni si moom moo nekk kàddu, au lieu nga wax ci li nga xam ne moo ñor réew mi, nga fekk fu ko xamante ni si yow da nga njort ni leeru la, da nga njort ni moom kat dafa tekk ci ab dossier, nga toog di ko joxoñ naa ko yaa def. Man je pense que ce serait plus élégant pour Cheikh Thioro mu dem ba ca Samba Kane laaj ko ba xam ndax dossier boobu naka la demee woon. Yaakaar naa loolu moo gënoon mu di ko attaqué foofu noonu ba ak jéggalu di ko ci fekk. Amaana ba doon tegg ni nga xamante ni si moom la sëñ bi jàngale ak waruma yi moo ngi ci moom. Man jàpp naa ne néew ma am ci moom, dama ne bu amoon ci moom, damaa yaakaar ne, je pose des questions, dama yaakaar ne bu nekkoon ni teggin ak worma yi nga xamante ne si moom la sëñ bi jàngale, kon je pense que moom Thioro mi du dem ba biir assemblée di xawi war ma di xawi sutura yi koo nga xamante ni si kii xamalu ko dara, rawatina koo nga xamante ni si moom moo acquitté kii di imam Alioune Badara Ndao. Gis nga nag ce qui se passe, c'est désolant et c'est écœurant, vraiment c'est désolant et c'est écœurant li nga xamante ni si moom moo xew dans ce pays, Abdallah. Ndax bu ñu demee bay politiquer li nga xamante ni moom moo nekk des décès, di politiquer les morts, néew nit ku faatu génn àdduna bu yàgg, yaakaar naa depuis 2019, xaw ma xaw na yàgg bi mu décédé ak léegi nii, c'est 2019, 2019 la décédé. Depuis 2019 mu décédé, ngeen koy politiquer ba heure bi ngeen ko politiquer. Man je pense que wax dëgg Yàlla war ngeen a bàyyi di fowe li nga xamante moo nekk la mémoire de nos morts, que soit mu ñu ngeen tuddee les 10 martyrs wala bokk ñeneen ñi wala ki nga xamante ne si moo nekk imam Alioune Badara Ndao. Man nag li ma gëm mooy kenn lii xew ci réew mi dañ ko war a arrêté, ndax lii amateurisme la, lii populisme la, lii manipulation la, nekkul loo nga xamante ne lu jëmale am réew kanam la. Ci sur la base de ces accusations fallacieuses là ci ngeen dugal réew mi ci li nga xam ne moo nekk benn effondrement économique, ci la base ci li nga xamante ne si moom moo nekk ay accusation ak ay nërmel ci ngeen 2022 justement. Ok, kon 2019 dañ ko jàppoon, 2018 dañ ko jàppoon, mu décédé en septembre 2022. Voilà, excusez-moi, kon justement dama def benn erreur ci les dates. En 2018 ci lañ ko jàppoon, mu décédé en septembre 2022. Alors kon je pense que loolu moo nekk li nga xamante ni moom moo doon justement l'information. Mais gis nga ci ay accusation yoo nga xamante ni si tegut fenn, amut ndëgër laay, teguñu ko fenn lu topp seen bakkan, ci leen dugalee réew mi ci moom moo nekk benn effondrement économique, ci ay accusations yoo xam teguñu ko fenn lu seen nafsu bakkan, ci leen actuellement réew maa ngi nii dellu ginnaaw, dellu depuis 1974 ak 1980, 1926 yu mel noonu, jàpp dëkk bi delloo ko ginnaaw. Ndax lan? Ay accusation tegul fenn. Ci seen accusation yi ci leen jàpp ay góor, takkal leen, tilimal leen ba ñoon daanaka jaratuñu dara ci réew mi. Ci seen ay accusation ci la tax nit di xool nit ni diw mi dama ko bañ, di xool moroom dama ko bañ. Ci seen ay accusation ak seen ay wax yu rafetul ak yi ñuy def moo waral tey ab sëy tas ci. Ci seen jikko ji nga xamante ni moom lañ yor moo tax tey nit bokk nit ndey ak baay bu xëyee du ko sax bëgg a teg bët, ndax ay wax yi nga xamante ni si ñu ngi koy wax. Man je pense que parti là wala ñi ciy wax war nañoo mën a dem jàngiwaat ab communication wala ñuy waxate dara, ñu saytu ko, xool ko ba xam ndax li ñuy wax buñ ko génnee ci pénc mi kat du am du heurter kenn wala boog du am li nga xamante moo nekk ay précédents dangereux. Mais nag Faute boo xamante ni si boo ko une fois reconnu, c'est à moitié pardonné, comme il a fait li nga xamante ni moo nekk son mea culpa. Et je pense que le juge Samba Kane, moom mi wax ci concerne directement, dina ko jéggal ci li nga xamante ni si nii dina ko dindi, dina ko jéggal. Et je pense que lu mel ni bu ëllëgee, Thioro, dootu la dal, di nga xool bu baax a baax booy waxati lan ngay wax exactement.
Voilà, ñu jeexale ko suñu dernier point, mu jëm ci li nga xam ne moo di affaire fonds.